Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ah, Thierno. Am na beneen bu fi nekk. Ah waaw, daa joxaale xar yi, joxale dundub xar yi. Tubarkàlla, lii de moom alhamdulillah. Lii de daal moom juróom ñaata. Te barke te yaram it gën a wér nag. Yéen ñi ma ko jox xalifam ñu gën a wér te doon kilifa te sant Yàlla moom mu nekk yaram gën a wér, xéewal yi gën a yaatu. Barke sëñ Cheikh Baye Sakk. Waaw, Baye Sakk moo yónni woon xar yi liggéey la moom bu baax nangu ci turu yàgg na yàgg gën a yàgg.
Pape mi fi laa.
Waaw, Pape Diop. Waaw, Pape Diop, waaw. Mooy jël. Juróom benn carnet bi, juróom benn. Babacar ñëw na borom xarit sëñ Moussa, yéen a ànd sëñ Moussa Samb. Moussa Samb. Soxna maa nga mbeng, waaw. Waaw, sant rek. Yàggoon na, Yàlla na gën a yàgg rek. Yàgg koo xam ne loo ko jox mu jox ko kilifa te foofa moom yaar rek naw ma xeeb. Xam nga ni ñu ci bu baax a baax. Ñoom ñoo ànd gën a yàgg, gën a wér, gën a tal, ñu ànd koog moom. Waaw, jëf moom bu ne fàng wax de sax mu nekk ci bari. Nañ àgg, nañ bismillah. Bàyyi fa.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.